Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 19 ci sawaal, muy weeru kore ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 10 fan ci weeru mee ci atum 2023. 19 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere ak wattandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóotu. Ñaanu bis bi: yow Yàlla muy buurub Jibril ak Mikaayil tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ngir Yàlla 40 fan ci mbooloo moo xam ne dina dab kabbar bu njëkk ba, dees na ko bindal ñaari dañtalu, dañtalu ci sawara ak dañtalu ci naafiq. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man salla lillahi 40 yawman fi jamaatin yudriku takbirata al ula kutibat lahu baraataani, baraatun min annaar wa baraatun min annifaq. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom naa tàbbi 5h27, 5 waxtu yi tegal 27 simili. Tisbaar 13h30, benn waxtu wu tegal 30 simili. Tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal 30 simili. Timis 19h26, 7 waxtu yu tegal 26 simili. Gee 20h37, 8 waxtu yu tegal 37 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h42, 6 waxtu yu tegal 42 simili, di so 19h22, 7 waxtu yu tegal 22. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.